Ba xam naka la ñuy surmonter obstacle yi. Wax dëgg Yàlla, pour yegg rek au sommet, muy li nga xamante ni moom lañ bëggoon di ci dollee santaat Yàlla bu baax rek.
Di ci doolee santaat Yàlla bu baax. Yaakaar naa ne lu am solo la, parce que souvent nag aussi sénégalais aussi dañuy gis nit ak nit te souvent duñu xam ni mu demee. Waaye yaakaar naa ne ko xam Leyti Sène ak Reug Reug moom xam ne ñu yàgg la. Waaye nag Leyti xëy na Yàlla dafa dog rek mu am yarin boo xamante ni bëggul di fës, bëggul di xam nga lii yenn yi. Mais xam naa ne séeréer yi am na ñu bëri ñu la daan mere de jamono bi sa waay di toj mbapat dëgg.
Waaw.
Gars yi dañ laan daan mere de, naan kii lu tax mu ba fi mbëru séeréer yi di jàppale kii. Te aussi xam naa ne Reug Reug, man gëm naa ne moom nga mujjee jàppale si mbër. Waaw.
Waaw, voilà, surtout nag xam nga lu ñu bari, comme li nga wax sànq. Ba baat bi nga daanelee. Fës bi moom. Wax dëgg Yàlla, buñ ma ci xaar, duñ ma ci gis. Déjà man am naa lu bari, wax dëgg Yàlla, lu ma war a def daal, lu bokkut ak lamb nag. Lii sax damaa dem rek ba xam ne mënatuma ko. Waaye wóor na ma ne bu ma amoon koo xamante ni mun na ñëw di ko def, man mun naa ko bañ a def moom.
Dëgg la.
Waaw, ku ma teg, waaw, ku ne loolu moom, ku ma xam dëgg xam na ne man wax dëgg Yàlla am naa leneen lu bëree bëri loo xamante ni wax dëgg Yàlla war naa, bu dee toog plateau sax, mun naa toog waxi loolu te bañ a wax waxu lamb. Kon wax dëgg Yàlla, day mbir moo xamante ni li ma la wax rek, bari na coow waaye bariwul problème. Man de jàpp naa ne ci télé laay waxee. Lamb jii day, képp ku ma mus a tooñ, muy mbër ak koo mun a doon, nang ma baal àq. Man baal naa ñëpp àq, te damaa la yàpp ne kenn musumaa tooñ man. Kenn musumaa tooñ, kenn musumaa amel àq. Loolu laa gëm. Waaye gëm naa ne kenn koo xamante ni am nga ak Leyti xaar ma Yàlla ba buñ dajee maag yow du ma la nuyu wala doo ma nuyu. Ah non, non, kum ci doon na signalé.
Mais nag gars yi nag daana la mere nag gannaaw nag.
Waaw, mais Waaw.
Gars yi daana la mere. Reug Reug mënul di Raafale di daan mbëru séeréer yi, di raafale di daan mbëru séeréer yi.
Non, loolu mënut a ñàkk. Loolu mënut a ñàkk. C'est-à-dire nañ bàyyi di wax waxu mbëru séeréer. Reug Reug yaayam séeréer la. Comprendre nga?
Waaw.
Même bu juddoo ci pencum lébu. Ba pare séeréer ak lébu ñoo bokk tefes yi, benn la rek. Ba pare nañu bàyyi sax di wax loolu, parce que yow maître bi la jàngal école, du joola. Jógee ba Casamance.
Dëgg la.
Nga dem école am fa prof boo xamante ni Pël la wala tukulóor la.
Tukulóor la.
Ah, bu doon loolu yow fooy jànge?
Dëgg la.
Te pourtant maître ba moom bañ koy affecté Jaxaw, xamoon na ne Jaxaw ay dëkku séeréer la.
Dëgg la.
Mu ñëw doon fa prof di wax mbii kay jëlee fee benn professeur boo xamante ni suumaay lay wax. Ah, te ku ne gis na ne dañuy dund en parfaite harmonie.
Dëgg la.
Joolaa bu nekkee ci dëkku séeréer comme un roi. Comme séeréer bu demee tey Casamance moom itam comme un roi. Pël yi aussi ak tukulóor yi bu ñu ñëwee wala ñun ñu dem aussi. Kazalika, te loolu moom mooy li nga xamante ni moom mooy indi cohésion sociale u Sénégal. Kon loolu yaakaar naa lu am solo la. Kon nañu bàyyi di wax séeréer ak ñoom seen yooyu. Li tax man bu ma nit meree du doon benn pression ci man. Benn philosophie la am, moom laa gëm. Abou Ndour daf maa mus di interview, ma ne ko: "Mbaa xam nga ne Reug Reug kenn bañu ko?" Mu ne ma: "Loolu moom sa bopp ngay nax, waaye man naxoo ma." Mu ne ma: "Yéen bu ngeen duggatee ci làmb sax nit ñi dañ leen di yuuxoo." Il a raison, mais man damaa jàpp ne kenn bañu ko. Xam nga philosophie fi ma ko teg. Lutte simple boo dugg see, lu mu gàtt gàtt ci jamono yi da nga doon am 100 et quelques lutteurs. 130 et quelques lutteurs dañ ko doon am Iba Mar. Waaw, 130 et quelques nag, jëlal 100 yi kese. Mbër mu nekk xanaa am na 10 personnes yu la bëgg.
Li la bëgg, dëgg la.
Léegi 10 personnes yu la bëgg multiplier par 100 ñaata la? Tu as 1000 personnes. Waaw, 1000 personnes bu ñu waxande woon ndooyee wuu, parce que li tax ma jëlee noonu moyenne bi mooy yow saa yoo bëree ba jël drapeau, même bu dee daanoo 100 personnes yi ci benn journée itam, tant que lamb yaa ngi continuer, jàppal da ngay dem ba 100 yooyu yëpp Yàlla dafay dogal mus nga leen a daan.
Mas nga leen a daan.
Kon ñoom seeni supporters xëy na peut-être mun nañ la bañ a mun nañ la dañ ci xaw a mer. Léegi nag bu 100 personnes yooyu dajaloo, ku nekk yore benn 100, benn 10 supporters.
Benn 10 mbër supporter dina nekk 1000 personnes.
Loolu 1000 personnes la. Bu ñu waxande woo da nga naan musiba am na. Da nga naan asamaan saa ngi màbb. Mais dama jàpp ne kenn bañu la. Lamb mu ànd ak loolu. Même bu dul sport, même bu dul lamb, am na yeneen sport yoo xamante ni football kay. Li gars yi def ci nawetaan yi, di ñaan Yàlla ñu bàyyi ko ñoom itam. Ku ne xam na ne saa waay moo gën a garaaw. Ah. Kon affaire lépp lu am fan, yaakaar naa ne il faut rek ñii bëgg, ñii xaw a rasu, et cetera, et cetera. Mais ñun ñëpp nañ ci rafet njort, moo ci am solo. Parce que xam nga am na yoo xamante ni tey bu ma ko toppoon, comme ni nga koy waxee noonu, di xool kan moo la mere, kan moo la merewut. Tey jii dana am ñoo xamante ni bu ñu dajee duñu nuyoo.
Te dama la ne, képp koo xamante nii dama la ne dalaa ne maak Leyti bu ñu dajee du ma nuyu. Dama la ne na signalé wu.
Na signalé.
Kooku amul fii, amul, munul am, munul am. Addina jaraluma loolu man, waaw.
Loo regretté ci ànd bi?
Bon, ànd bi mun naa cee bañ a regretter dara. Waaw, mun naa cee bañ a regretter dara parce que quand même c'était des objectifs yoo xamante ni dama ko fixé woon ak moom.
Te xam naa ne c'était pas facile à atteindre.
Waaw, te xam naa ne c'était pas facile à atteindre. Moo tax man la yàgg naa wax ne yoon wi dana am xaaxam, dana am dëkk.
Dina am jóg ka daal.
Préparé woon naa pour nit saaga ma te gënuma dara. Dégg nga? Pour bañ a wax sax kaddu gënuma wëjur. Mais préparé woon naa nit saaga ma, préparé woon naa nit xool ma ba mu neex ko mu sotti ma sunguf. Préparé woon naa nit dajeeg man fëgg ma mbagg. Préparé woon naa, préparé woon naa, préparé woon naa. Te àddina moo ni bindoo. Jeexagul itam. Waaw. Tànk Yàlla ak ñu fi may, wax dëgg Yàlla, ñu gudd fan te yàgg fi ba pare di pratiquer lii. Bu ñu toogoon ci suñu kër te yaakaar naa ne am na loo xamante ni duñ ñu ko wax. Kon boo ñëwee dugg ci loo xamante ni mun na toll fële wax la ko itam, bu la ko waxee nag da ngay gëm Yàlla nag, wax dëgg Yàlla muñ ko.
Mënu ko.
Te ñun, au delà de man ma muñ. Man moom il était hors de question sax ñu naan ay problème ak ñoom seen yooyu. Loolu moom wax dëgg Yàlla loolu dépassé naa ko. Waaw, parce que xam naa ne nag wax dëgg Yàlla xëy na peut-être la may wax mooy li ci nekk rek. Yàlla dimbal na ma fa may toog ñu mature ñoom ñoo fay toog. Te bu lamb ji tasee danaa ñibbi. Te xam naa ne man bu dul xëy dem ci sama liggéey, man aw ma beneen programme Ndakaaru, aw ma ko. Aw ma ko. Yàlla dogal itam nag Yàlla dimbali ma, ndax loolu ndimbalug Yàlla suñu borom la. Ma tàggat ci booy yi. Waaw. Ñoom ñëpp ku ci nekk am nga fougue de jeunesse. Cheikh bi muy doog a jóge Joal ca keccax ga, boo ko nee cere ji tooy na tooyut, kurpeñ yi naaw.
Waaw.
Waaw. Waaye dégg ndigal tax na nit dana ko tiim di ko saaga sax.
Muy ree.
Mu lay ree. Te wóor na ma ne mun na laa lekk. Waaye du ko def. Waaw. Ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom dawur. Waaw. Boo ko newoon dawur balaa nga yegg ci caaro yi sax, ay yeelam commencé naaw. Waaw. Mamu moom wax dëgg Yàlla, Yàllaa ko yaral boppam. Il faut qu'on le dise.
Waaw.
Ah.
Borom baax la.
Mu ngi noonu. Biraan bëgg na rëg ba xamul fu mu koy yemale. Waaye ñoom ñëpp ku ci nekk rek wax dëgg Yàlla conscient nga ba xam ne man kat kii lii la bëgg. Man bu ko ba amoon, dama naan leen man ñeneen ñi ñoo ma jaaxal. Mais yéen ñi ñu doon àndal di dem làmb, xam ngeen lan mooy suñu sarax, xam ngeen li ñu bëgg ak li ñu bañ.
Ak li ñu bañ.
Bu yàqoo ci yéen, dama bu ma ñëwee dama naan directement yow yaa ko yàq.
Yaa ko yàq.
Mais Yàlla dogal ñu doon ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu déggal ma, te wax naa la c'était pas évident. Bu leen neexoon kenn ci ñoom doon koo xamante ni ku extraordinaire, ku juux ci suñu biir. Lu ñu defar ba yëkkati mu màbb. Te bu boobaa itam xëy na mun nañoo jaxasoo ba gedd jaar gauche wala jaar droite am. Kon loolu sagam muñal nañ ma ko. Wax dëgg Yàlla bu ma waxee dëgg te Yàlla tax rek, aw ma lenn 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 lu ma regretté ci yoon wi. Wala boog lépp lu may regretté xanaa succès la. Te Yàlla nañu Yàlla may succès. Ndax Yàlla moom mooy joxe succès nag. Bu doonoon loo xamante ni dama yëkkati sama loxo bool ci xobu garab yi, def ko xaalis yëpp jox leen. Yaakaar naa ne tey Caaroy Géej fees.
Ndeysaan.
Waaw. Di leen sant bu baax, di leen gërëm nag, ndax waa caaro yi xam naa wax dëgg Yàlla ni ñu ma def. Ni ñu ma def itam nag dañ may gën a sas rek pour ma def li nga xamante pour ma gën a yokk góorgóorlu.
Am na nag point boo xamante ne aussi souvent nit ñi bëri dañ siy wax aussi, di si joxe seen xalaat, muy maanaam tey côté poids bi. Souvent tey ku ne xam na ne tey combat bi mu ngi ko bëri à 120 kilos su ma juumul. Mais gis nañ combat mag Sa Thiès dafa ñëw yokku poids. Waaw, bu am bu jéggi dayoo sax, man boog sama gis-gis. Ah, war a jëm nag combat aussi le 1er janvier. Est-ce que loolu yëpp aussi yéen a ngi ciy bàyyi xel? Parce que souvent ñu ne dañuy naan ne souvent yokku poids bi moo koy yàqal yenn combat yi, parce que après day diis, souplesse bi, vivacité bi, yooyu noonu. Loolu yaakaar naa yéen a ngi ciy liggéey xëy na.
Question boobu de moom sax xam naa ne dama ciy bañ a kii rek, waaye man moom dama leen ne woon comme ça waaye lijjanti naa ba mu jël ceinture moom.
Man moom dama leen noonu affaire lamb moom, est-ce que ma ko bàyyi ak Paala rek.
Ah.
Woo naa Paala démb sax ne ko ah man daal.
Pare naa ci làmb ji.
Man daal wàccoon ak waa Caaroy.
Wàcce naa ak ñoom.
Waaw.
Def naa ko champion du monde.
Waaw, man daal.
Ah.
Man daal fi mu ne nii moom xam naa ne daal naa rus ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan rek.
Waaw.
Waaye bu dul woon loolu moom. Moom dama naan moom wax dëgg Yàlla man moom li ma ko waxoon, parce que man naka jekk dama ko ne bu boo fakastal woon ba Yàlla dimbali ñu nga doon roi des arènes. Bu bët setee, bu la neexee buñ dajee bul ma nuyu.
Bu ma nuyu.
Ndax lamb dafa métti.
Dafa
coow li bari. Te comme li ma wax rek moo di ci ne ñun am nañ leneen lu ñu war a def nag. Waaw, donte nag ñu ngi ci. Waaye am nañ leneen loo xamante ni bëgg nañ cee concentré wu quoi.
Est-ce que xam nga sànq li laa wax, ah nee naa ne Reug Reug gëm naa ne bu bëriwaatee ñaari combat MMA, est-ce que du ba lamb sax?
Voilà.
Parce que xam naa ne Foofu c'est plus professionnel, c'est plus organisé.
léegi nag. léegi nag Léegi nag problème poids bi. Di ci nuyu de passage le tigre de Fass, Tafa Gueye. Nga xam ne mus na ñëw reportage Caaro yi. Am na benn photo boobu rek ab poids léger la comme ni ma ko mun a waxee. Am na benn photo bu tungoom Tafa Gueye di dugg ak moom biir géej. Fàtte na moom lam ma waxoon, mais lam ma waxoon jàpp naa ko ba léegi. Waaw, te wax na ko moom ci ay télé. Ndax ñàkk kiñaanam ba ñëpp xam ko. Waxoon na ma ne ma tu as un champion boo xamante ni tey, bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, ki gën a compétitif fi mu nekk nii, jàppal ne sa poulain la. Te wax ñu dëgg. Ndax booba sa waay day bëri rek. Donc toujours day am compétition. Te wax naa la kaar kaar macha Allah. Yàlla na Yàlla fal ko cat, ku ñeme entraînement la.
Waaw, macha Allah.
Voilà. Kon yaakaar naa ne loolu rek atu bu rëy rëy la ci moom. Pour wax dëgg Yàlla mun a continuer carrière am. Kon poids bi, comme ni nga ko waxee, li tax ma tudd ci Tafa, ba ma ko waxee ba léegi laa gën a gëm ne on aura un champion incha Allah rabi ca kanam. Poids bi aussi.
Waaw.
Mu doonoon loo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ ciy discuter. Biñ ci discuter, man sama bopp reconnaître naa que ne kii, xam nga bu ma la ni lamb yi buñ dee 1900 yëpp moom moo ma fekk biir géew man ma toog.
Nga toog.
Kon yaakaar naa ne lépp lu muy daanee mbër, xam naa ko.
Xam nga ko.
Te Yàlla dogal na pression wu lamb du may faral di yóbbu. Man ñi may toogal xam nañ ne kii lu daan sax bu ma jubilé. Parce que nee naa leen dafa am lu bari di ñu dese ci kanam. Am na nag luy jot a ñëw. Yàlla na Yàlla xeb dolli. Mais nag kenn génnee fu mu musa daanee.
Nga jubilé.
Bu weesoo ma jóg ne alhamdulilahi rabbil alamin. Na kenn gis fu ma yëkkati samay loxo di jubilé. Wala boog fàttaliku ma ko wala sax rëcc na ma. Bu ma ko defee. Daf ma rëcc. Waaye man moom, benn waaye mos na ma ko laaj dama lu tax doo jubilé. Ma ne ko damaa xam ne yéen a yëg toll ci jubilé. Man fi mu war a jubilé daa mel ni yegg seegul.
Yegg seegul, dëgg la.
Ndax yoon wi dafa am lu bari loo xamante ni des na ci. Kon yaakaar naa ne tey poids bi nga xamante ni moom lay bëree moom yaramam, lu mu ci munta def amul. Waaw, preuve yi yàggul dara. Bu neexee nit ñi nañ dem seetaani site internet yi. Waaw. Sénégal nag am na ay techniciens yoo xamante ni vraiment yu exceptionnel. Surtout ñoo xamante ni dañoo pratiquer sport bi ba pare. Am na loo xam ne bu ñu la waxee ci poids mbër, bu ñu la waxee da ko war a dindi, da ko war a dindi la war a tudd. Bu ñu la waxee da ko war a yokk, da ko war a yokk la tudd quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, te yaakaar naa ne aussi moom tamit vraiment am na.